Ngir Yàlla ak yonent bi, amuñu lu dul Sénégal gi, suñu réew mi lañ am. Nañ bàyyi yàqante bi ci lépp nag, ci ëtt bi yëpp ba ci wàllu làmb ji. Promoteur yi, yàqante bi bëri na. Li ñuy wanante nii ne ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, des na de, waaw.
Ndax des fois moom ku ci def sortie rek di nga gaaruwaale sa morom de, wax yu sew yu doy waar.
Man dama ci xam ay nit yoo xam ne dañuy jënd ay sarax di contre bi si jàmbur.
Contre.
Waaw, bëri na yàqkat yi de, bëri na fi ay bis yu échec, ndax sarax amul lu mu mënta dëpp, amul lu mu mënta yàq. Bëri na fi ay bis yoo xamante ni day am ay gàllankoor yu dul jeex. Ñi koy def ñu ngi toog te seeni bis bëgguñu ku leen gàllankoor, mais Yàlla xol lay fay. Lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Nañuy bàyyi yàqante bi. Kenn ku ne lii sa wërsëg da nga ko jël. Nañ bàyyi yàqante bi te liggéey. Beneen bi ci toppaat, boo jénnee ci làmb ji mu loolu moo nekkaat suñu équipe nationale du Sénégal bi.
Yow lan nga gis ci équipe nationale bi sax saa?
Dafa bëri ay joueurs yoo xam ne dañ leen a téye. Te man li may wax, man preuve laay wax. Am na ku fa nekk, mais du ma tudd turam, journaliste la rek foofu, sama nit la. Si dañoo seq lu dul sax affaire yooyu noonu, mais dama ko ciy wax lu bëree bëri, mu ciy teg bëtam. Équipe bi, yàqante bi dafa bëri. Am na ci ñoo xam ne demuñu, demluwuñ, ndax yaa ngi may dégg baax la, mais ñi ngi, waaw, mais ñi ngi yàq équipe bi di naj joueurs yi. Ñun xam nañ bu baax a baax suñuy joueur, xam nañ Sénégal lu mu capable. Da ngay gis match muy daw, nga xam ne il y en a quelque chose. Match bi day dañ naan Sénégal suba lay football, nga xool match bi mu leer naññi, nga ñëw ba ci biir gis yoo xamante ne ay sarax yoo xamante ni du suñuy sarax yuy dëpp match bi, ay nit di ko jénne. Nañ bàyyi loolu. Joueurs yi war a fonctionner duñ fonctionner, seen xel di tëju. Suñu joueurs yi seen xel yi dañuy tëju ci biir terrain bi, te ay nit a leen ko def. Ñu ngi fii ci dëkk bi. Xam nga média dafa garaaw, moo tax bëgguma tudd tur.
Mais loo xam ne tamit international la kay, loo ci mën rek war nga ko cee mën a def sax, ndax ni ngay waxee ni dafa mel ni ah man boog ci li ma jàpp mooy da nga ñuy junj ni Sénégal daal coupe bi moom du ñëwaat ndax mbir yi ñu ci def.
Xam nga du ma ne Sénégal coupe bi du ñëwaat, mais pour ñu jot ci dëgg faaw ñu liggéey. Man de soxlaa lu ma leen ñaar dërëm, te wax naa ko itam kooku avant ñuy dem, nee naa ni soxlaa lu ma leen ñaar dërëm, bu ma kenn fay benn dërëm, ndax man li may wax rek, ba ma amee 40 guddi sama biirum nday la Yàlla sàkk li ma war a am ak fi ma war a jaar ak li ma war a dund. Soxlaa lu ma kenn benn dërëm, mais dama am ay jours yoo xamante ni dama leen cité, xam li ñu leen def ak ñi ko def. Ku mel ne Diao Balde.
Diao Balde mi nekk Monaco.
Waaw.
Waaye moom footballoon na premier match bi waaye.
Moom laa lay wax rek, xaaral rek ma ñëw. Ku mel ne Diao Balde, ku mel ne Idrissa Gana Gueye, ku mel ne Mbaye Niang.
Mbaye Niang ma woon.
Waaw, dama lay wax benn secret nga xam ko. Am na ñoo xam ne dañ leen di dëdd léegi sax équipe bi. Beneen bi ci topp mooy liggéeyante bi ci biir jour yi. Kenn ku nekk di liggéey sa morom ngir bëgg a fubal, sa morom du fubal. Dafa am yoo xam ne dafa war a mën a jeex ci équipe nationale du Sénégal. Complexe da cee am, faw faw complexe bi denc.
Coach bi moom ba liggéeyuñ ko ak Sadio. Coach bi fan yi de.
Dafa am ay mbokk, mais chaque jour que je fais gars yi ci kaw. Sadio Mané su nekkee équipe nationale du Sénégal, boo bëggee dégg-dëgg, gars yi dañ koy gàllankoor bu baax a baax a baax ci xelam, ci lu mu war a def sax pour mu koy def day insister. Mu ngi may dégg, moom mooy dugg ci biir terrain bi. Diao Baldé Keita, barki Seydina Mohamed, Yàlla rek moo ma tiim. Gàllankoor yi bëree bëri da koo topp sax ba ci club mi, parce que dafa jógoon jóg boo xamante ni ku waroon a dem la. Non non, maa lay wax lu garaaw, mais gars yi dañ koy day xam nga des fois nit dana dem ba day sax découragé, day naagu, day nagam. Te loolu lan moo ko jar ci àdduna? Suñu fierté lañ, ñoom la ñu am, ñoom ñooy représenté suñu réew. Mais yow demoo ñaanal leen Yàlla ñu dem. Am.
Na loo xam ne rafetul. Kara Mbodj dañ ko dëddale ak gars yi, même buñ ko bëggoon a indiwaat ci équipe bi sax, problème lay doon ci ñoom. Mais du gaañu gaañoo ko téye, du dara. Pa Aline Ndiaye, wallahi barki Seydina Mohamed, duy caaxaan. Li tee mu ñëw fubal si affaire la. Te man li ma lay wax doonul lu may làmbatu. Man dama mënul di nekk sax ci yenn yi parce que suñu réew la, moo tax sax man nangu cee gëstu ba xam li ci ne. Mais dama ci xam ay joueurs yu bëri yoo xamante ni li leen gàllankoor yëpp xam naa ko. Billaahi wallaahi taalaahi, soxlawuma kenn di ma ci jox benn dërëm, bu ma si sax kenn woo. Man damay wax rek te Yàlla rek tax.
Mais faaw ñu woo la, ndax bu dee daa am loo xamante ni solution la te yow yaa yor solution bi, dinañ la woo nag. Mooy ñu laa ñàkk a woo saa.
Waaw, xam nga tey du caagi ne sax man maa yor solution bi, ndax loo gis lu ne rek am na fu ko Yàlla di jaarale. Mais man li may wax ni dama ci am ay preuve. Du ma la wax loo xamante ni dama lay waxat ngir sama bakkan wala dara, ndax lu ma lay wax rek, ma juddoo ba léegi maa ngi dund, maa ngi tedd, te xaw ma leen, gisuma ci kenn, te ci kàttanu Yàlla noonu laay continuer. Mais du tee li ma gis man, li nga xam ne moo nekk ci ñun, ma di ko wax. Bëri na ñu ci laal de, bëri na ci ñoo xam ne seen i mbokk ñooy jóg ñu laal leen, ñu wàññi dindi. Mais am na ci ñoo xamante ni ay tubaab lañ, duñ comprendre, xamuñu lu gaal gi di riir, affaire yi di seen i mbir di gën a arrière, duñ comprendre lan la. Buñ duggee terrain mu mel ne duñ ñoom. Am ci ñoo xam ne dañuy am ay blessures yoo xam ne doo xam lan la. Xoolal suñu boy bi Ismaïla Sarr, ay Krépin Diatta, ñu leen gën a yaakaar mooy suñu attaque bi, ñu gaare leen ñoom ñëpp, wàññi leen. Est-ce que xam nañ loolu lan la? Ñi nga xam ne ñoo gën a dox, leer na leer Yàlla ne tey xoolal xoolal match bi day Sénégal day football 90 minutes, doo gis ku jël bal bi yóbbul ko attaque bi ci kaw. Te nga xam dañu xool ñi nga xam ne ñooy doxal jeu bi. Nee naa la Sadio day jàmbaar rek, ay mbokkam tooguñu. Mais amu
Loolu ma ko xas ndax mere woon naa ko ci ñaari match yi.
Sadio bu ko mus a mere ci àdduna, Sadio Mané bu ko mus a mere ci àdduna, li mën mi ngi koy def, dañ koo bàyyiwut. Parce que suñu Sénégalais gi yàq lañ gën a mën ko ne defar. Te gis nga yàq dafa yomb, yàq moo gën a yomb defar. Mais joueurs yi ni ñuy jóg seen bopp bu baax a baax a baax te bañ a bàyyindiku, bañ di demee gëm-gëm kese. Fii ñu nekk la, man xam naa ay sëriñ yoo xamante ni ñi ngi Sénégal gi, yeneen équipe lañ yor ci kan bi. Billaahi wallaahi taalaay, gis naa ñetti sëriñ yoo xamante ni kenn ki mi ngi yor Côte d'Ivoire, kenn ki mi ngi yor Cameroun, kenn ki mi ngi yor Gambie. Te man dama leen a xam. Xam ci ñoo xam ne itam dañuy jëflanteeg ay joueurs yu leen di fay xaalis, ñuy bës yenn joueurs yi di leen gàllankoor. Pour lan, pour lan, pour lan? Te ñoom ñi ngi may dégg, ñoom maara yooyu ñi ngi may dégg, xam nañ mu baax a baax. Parce que man am na yoo xam ne kenn du ma ci dugal, ndax alalu àdduna jëralu ma ko, xaw ma kañ lay dee. Mais nañ bàyyi yenn yi ngir Yàlla, ñu bàyyi suñu lions yi ñuy fubal. Mais yenn yi dafa metti.
Loolu moom doy na waar. Bu dee staff bi, membre staff bi wala bokk ñi nga xamante ni ñoo yor délégation bi dem, bu dee yéen a gis vidéo bi, ngir Yàlla wa rasulihi, woo leen saa ñu teel cee jël ay solution, ndax fi ñu jëm nii moom liñ naan semmiñ la ak ndënd, benn dóor lay doon de, soit nga xamante ni dañ koy dóor mu bënn wala ñu dóor ko du bënn. Waaye daal li ma ci mën a xam mooy loo ci mën saa ak sa moroom ngir Sénégal jël coupe bi, def leen ko, ndax it xaar bi yàgg na.
Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey pour Sénégal ñu éliminer leen tiro bi. Bis bu Sénégal dee toog, am na ñoo xam ne sëriñ soo xam ne ñu ngi liggéey pour ñu éliminer leen foofu. Parce que xool nañ, xaaral ma wax la benn affaire nga xam ko, xool nañ ne Sénégal pour nga éliminer ko, ñu dugal ñu ci ay bii yombul. Ndax dégg nga baax la, mais ñi ngi xeex pour Sénégal dem tiro bi ñu rey suñ gars yi, parce que gars yi bëri na ci ñoo xam ne dañ leen téye, te bis bu ñu demee tiro bi, maa ngi lay wax lu garaaw nga xam ko, ci la ñuy comprendre lu bëri li may wax nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey loolu pour éliminer Sénégal ci CAN bi pour tiro bi. Mais nag lu loxo def loxo mën na ko dindi, te Yàlla suñu borom bi nekkalu leen fi ñoom kese. Keroog yaa ngi gis sama statut, maa ngi naan damaa dem ba mer sax, ma ne man est-ce que du ma dem sax Cameroun. Billaahi wallahi taala, parce que yenn yi dafa ñaaw. Ba pare équipe bi ñuy jël di ko jox ay sëriñ yoo xam ne ay courtier lañ, nañ ko bàyyi ñu ciy liggéey di ci tedd. Ñi xam football mën football, nañ leen ko jox ñu ciy liggéey. Parce que bu ñu demee ba suñu réew mi, yeneen réew yi di ñëw fii ci Sénégal gii nii, parce que kaay ma wax la benn affaire, wàllu football amul sëriñ bu ci mën Sénégal. Parce que ay Barça yi ngay gis ak ay Real yi yëpp, sëriñ yi leen yoroon xam nañ leen.
Ba Real amoon na fi période boo xam ne bitu 90 minutes am bi munoo wax ba du dugg. Chaque match nag munoo wax ba bitu fin temps bi ak foo mën a dem du dugg. Te dem nañ ba Real fo Barça foqar ñu ko ci loxom, heure bu dajeeg moom, moom it mu dugal ko. Kon xam nañ li ci nekk. Ku naan sëriñ amul nag, sëriñ daf la jàppul, mais li fi nekk lépp kenn mënu ko wax. Billaahi wallaahi taala, nañ bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi yu ñaaw yi ñuy def. Yàq yi bëri na, jafe-jafe yi bëri na, tolof tolof yi bëri na, te suñu équipe bi moom rek lañu am. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Man dama ci amul accès de, billaahi wallaahi taala, waaye am naa fitu itam match jot ma ne lii ak lii la match bi di demee. Barke Seydina Mohamed.
Loolu moom ñu ngi koy gis.
Billaahi wallaahi taalaahi, barke alxuraan.